Asalaamaaleykum yéen sunu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ak sa tur ak sa sant. Waaw, yaakaar naa ni nag tey Fass Ngom TV dafa ñëw àndaat ak yéen ci beneen numéro Xam sa cosaan. Ñu ñëw ànd ak yéen ngir découvrir kan mooy maam Amadou Ndiaye. Ñu ñëw tamit pour xamal leen kan mooy njabootu maam Amadou Ndiaye. Kër Amadou Ndiaye nag, boo jógee fi nga xam ne moo di Saint-Louis di dugg ci Fass Ngom bay egg ci mairie bi, foofu moom moo di kër Amadou Ndiaye. Kon mbokki internet yi, dañuy ànd dugg ci biir dëkk bi, ñu wan leen mën a découvrir kan mooy maam Amadou Ndiaye. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon fële ci buntu dëkk bi, tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ni moom moo di sunu maam, toog ak ki nga xam ni kenn la ci njabootu maam Amadou Ndiaye. Kon nag du ñu guddal, dañu koy jox rek directement mu nuyoo, présenté wu, wax ñu moom mooy kan. Bu ko defee ñu jublu ci waxtaan wi.
Asalaamualeykum yéen waa kër Amadou Ndiaye ak waa kër Bokki Faas yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen maskawu coono, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla guddal fan yi, yokk sutura si, yokk barke bi, bàyyi leen ci kanamu njaboot gi. Man maay kan ci kër Amadou Ndiaye? Man maay doomi Boubacar Ndiaye ak Mati Ndiaye. Boubacar Ndiaye, Balla Faal ko jur. Balla Faal, Fatim Kumba Ñanga ko jur. Boubacar Ndiaye, Aatu Ndiaye mooy papaam. Doomu Amadou Ndiaye bi ngeen di laaj mooy papay Boubacar Ndiaye. Sama papa mooy taaw, Boubacar Ndiaye mooy taaw. Maam Aatu mu mag, waxuma Aatu mii de, waxuma mee kii leen tuddandoo, mu mag maag mag, doomu maam Amadou Ndiaye. Sama yaay Amina Ndiaye ko jur. Amina Ndiaye, Koddu Ndiaye ko jur. Ma Demba Ndiaye mooy baayam. Mooy ma Demba Ndiaye mooy bàyyi Amina Ndiaye ki jur sama yaay. Madu Ndiaye mooy sama papa yaay, bokkul ak maam Amadou Ndiaye. Kii dañu ne Amadou ne Madu Ndiaye moo jur ñooñu. Fan la sosoo? Ci maam Amadou Ndiaye. Maam Amadou Ndiaye ma nga jóge woon Kajoor, dëkk bu ñu naan Mbul, fa la jóge woon. Ba mu gàddaayee Mbul, xuloog buur ba, ni ko man dooma noot, doo noot sama jarbaat, doo noot samay waa kër, doo ko sama jaam, doo ko noot. Mu gàddaaye dëkk bu ñu naan Mbul, dikk pay gii. Maam Guuña Gay moo ko fi dalal, papay Mbay Gay ñoom, maamam ci jur baayam, ñu naan ko Guuña Gay, moo ko fi dalal. Mu nekk fa, nekk fa, nekk fa, la mag ñi wax, waxi mag ñi laay wax de, keppaaru mag ñi. Mu nekk fa, gis ngeen guy yi seq pay kii bi, guy ya gis ngeen ko foofu, nee ñu la ko maam Guuña Gay dogaloon. Mu dem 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 ba mu xat ci moom, mbokk yi jóge Kajoor di ko fa fekk, di wàcc pay ba yàgg, mu ni ko Guuña Gay, mu ni ko labbay ko, mu ni ko Guuña Gay, mu ni ko labbay ko, mu ni ko xajal nga ma gay, yaatal nga ma, daloo nga ma, dal dimbali nga ma, yaatal nga ma, daloo nga ma, waaye Amadou daal fii dafa xat ci moom, dafa bëgg a dandu fii ba ci kanam. Mu ni ko Amadou Ndiaye toogal fii, bu xatee nan dem, danaa la yokkal ba nga ne doy. Mu ni ko àggay, xatal nga ma, xajal nga ma, yaatal nga ma, waaye nag damaa bëgg a dandu rek ba ci kanam. Ba mu ko defee mu dem ci nguur gi maye suuf. Gis ngeen tool bi ca yoonu yàdd, tool ba Mbay Jaañ di bay ca yoonu yàdd, ca yoonu Paal wa.
Gentu kër Amadou Njaay bu mag baango foofu la ñu jógee dem Mbaabaan. Ba nu jógee foofu dem Mbaabaan, foofu la ñu nekk, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba Yàlla dogal nuy dikk am histoire bu dikk. Histoire boobee ba mu dikkee, sama bàyyi jiite histoire boobee. Ba ñu ca demee dema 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 dem ba xam ne wet maam Alaaji Lamin Ngom moo xaddamal sama baay, moo ko def mu xaddam, moo ko def fuuri, moo maam Alaaji Rawaana ko jox lijaasa. Mu ne ko Boubacar, mu yebal ndaw bëkk néegam jox ko fas, ni ko soo demee fas wii na ci Boubacar Njaay war te wuy si ko. Ci Boubacar Njaay waree te wuy si ko, mu dikk ni ko dangeen di toxu. Mu ne ko toxu? Mu ne ko dangeen di toxu. Mu ne ko ah papa, toxu bi dana diis. Mu ne ko dangeen di toxu. Jàmm moom la ku ney wut, jàmm moo gën kii. Dégg nga, maam Amadou Njaay bi mu nekkee foofu lu rafet fu jaar ku takk tekki ci moom. Bari na nag, bari na xar, bari na bëy, bari na alal, bari nay jaam, bari nay ku takk tekki ci moom. Ku ne dégg na kër Amadou Njaay fu mu mas a taxaw ak waa këram ñoo man. Fu maam Amadou Njaay mas a taxaw ak waa këram ñoo man. Loolu la Yàlla dugal di ci sëriñ si, di ci feneen. Bi ñu ko defee nu dem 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 ba mag ñi wax ne am na gaynde gu nekkoon ci diggante Dëngeen ak Curñooy ak Yadd ak Pay. Gaynde googee mag ñi wax nañu ne fàdd na fa juróomi bakkan. Ba mu ko fa fàddee am ñu boolante ci dëkk, mag ñu àndandoo def juróom di ko ni ko nuyu ko ba pare mu dalal leen ni leen bisimila. Ñu neeba leen dalalee ñu waxtaan tuuti ni ko Amadou Njaay, mu ne labbay, mu ne ko gaynde gii ci àll bi ne ci gentu Dëngeen ak Curumooy ak Pay di jeexal nit ñi, kooku laa bëgg nga wax ci. Nee ñu mu ne ko dënd ba yàgg mu ne ni ma wax ci, mu ne ko waaw, mu ne ko ah duma ci wax de, ndax li tax duma ci wax ni ko, mu ne ko góora du daw wacc ma jooja, ma jooja du daw wacc Ali Ngom, Ali Ngom du daw wacc Sambaane, Sambaane du daw wacc Aatu, muy maam Aatu ki jur sama baay. Yooyu ay doomi maam Amadou Njaay mi sos dëkk bi mi nu sosoo ay doomam laa leen limal boobu. Léegi bi ko defee nee ñu dal di dem ca nguur ga wax gay wax leen ko ni leen gaynde ngi bëgg a jeexal. Bu mu ko defee mag ñi nee ñu yebal tubaab bu xonq cooy. Bu ñu ko yebalee mu yor fetalam dikk, ñu ne ko ah yow kii de moom du ko rey, kii tubaab ñemewul gaynde du ko rey de. Mu ne waaw, xanaa mënu leen maa won ne nanu ànd ba ngeen ni ma ma nga nee rek. Ñu ànd nee ñu di topp di topp di topp di topp ba séen ko ni ko ma nga nale daw nanu nag. Ñu ne mu ne ndax daqaar a ngi fi? Ñu ne ko daqaar kay ngi, ñu won ko daqaar. Muy raam, tubaab ba di raam nee ñu di burunglu ci àllu paal bi, di burunglu déem yeeg werag yeeg suurur yi ba ni ñoom ko ca daqaar ga yeeg ba tiim ko. Ba mu soxee rek nee ñu fetal la ko dóor ci jë, mu ŋaax dal ni bërit. Ñu ne gaynde ga deewul deewul, mu ni si fini dee na. Day daw di daw ba daanu. Maam Amadou Njaay fu mu masa ne ma nga fay dimbale gaay, ku takk tekki ci moom mu fajal la sa aajo.
Dañuy bañ nag ba ci fii nga diju waa Njeyeen ku ne dégg na leen ci bañ rekk lañu ne lu bon nag xamuñu ko. Léegi de jamono moo ko soppiku na, waaye ba tey noo ngi sant Yàlla. Waaye njàmbaar bu ñu ko masaan wax ne kër Madou Ndiaye, fu ñu mën a taxaw ñoo man, fu ñu mën a taxaw ñoo man, di tooli sëriñ yi, di feneen fu ñu tase ñoo man. Bi ñu ko laajee soldaar la mag ñi wax, maam Aatu la joxe, ki jur sama baay. Mag ñi nee ñu maam Aatu la joxe. Bi mu ko joxee mu xeex daw mi, xeex ba nee ñu moo ca man, ndax juróom-ñaari bal juróom na ko lare juróom-ñaar. Foofu la maam Xujja waxee ne waaw góore Aatu maram penda may sa bii bi xuree jamaa jàmboor bajo ma nga dóor daw me juróom-ñaari njuur sukkuma ca lenn njuur. Ma ne laaw la laa xawatu sama sandandoor geeg man mu nga bañ bitti nangu biir, bañ palmaan nangu joor, bañ wéttal nangu wéet, bañ gàcce nangu dee. Sëgg jullee ko taxa leel matt, xalimaa ko taxa jàll dem jàkkaa ko taxa noot. Maam Aatu bi mu génnee médaille li mu yor ci médaille ëpp na 2 kilo, moom la bàyyi daan takk di ko fayoo ji Ndar. Ba mu ñëwee mag ñi wax nañu ni woo nañu maam Amadou ca Ndar kuma ni ko danoo bëgg sa doom ji lu def ko gouvernement xawma borom. Mu ne leen déedéet, sama doom day bay day sàmmi. Laaj ngeen ma soldaar, jox naa leen soldaar, maa jëni na leen ba ñëw liggéeyatul ci tubaab. Xam nga mag ñu jëkk ña rek. Waaw, yoroon na mbaxanam sasiya moom ci soldaar lu ko jëloon, bàyyi ko daan sol booleeg kii si.
Mame Boye, ñu dégg ci sa biir wax nga ni ki nga xam moo di maam Amadou Ndiaye ñu ngi bàyyi ko woon fu ñuy wax Mbabu. Waaw kay, waaw, li ñu bëggoon xam tamit yan relation wala boog yan dugg-dugg lañu amante woon ak ñi nga xam ñoo doon borom Kajoor, ñu si mel ne ay Alburu Ndiaye, ay Lat Joor, ay ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo fi nekkoon doon ak tubaab bi.
Lat Joor mbokkum dëkk bi yaay Fat Jóob xamulu ko, waaye Isaa ki daan yor sunu rajo gàmmo gi yaayam mag ñi nee ñu Ngoone Latir ndey Lat Joor a ko fi indi bi muy siisi bi muy ñëw kër Lat Joor mbokkum waa dëkk bi waa Kajoor a ko war.
Mooy Isaa bi nga xam ne moom moo dëkk Louga, moo dëkkoon Louga.
Isaa maam Amadou Ndiaye tekki na fu waay jaaxlee maam Amadou Ndiaye faj na ko boo ñëwee ci moom. Fu mu dégg histoire dem na faj na ko, bu ko alal dee faj faj na ko. Fu mu dégg néew ji doole dimbali na ko moog waa këram ba mu taxaw. Njàmbaar fu mu dem njàmbaar réew mi xam nañu ko. Yow li ngay gone gone dégg nga ñu naan kër Amadou Ndiaye desit wi sax a fi ne. Ba tey ñii fi des di bàyyi dañuy bañ, duñu wàlli mukk yées kooku moom duñu dem mukk yées daw liggéey wala ñu wane ak reewande wala ñu teddi wala ñuy tooñ, duñu ko def, duñu ko def ndax doon nañu ko fenn. Bàyyi nag dañuy bañ, dañuy bañ de, kenn du leen noot, noot moom kenn du leen ko def.
Waaw kay Mame Boye, ndax maam Amadou Ndiaye amoon na njaboot gu jigéen aussi xëy na bokk.
Ndeyam ma jigéen si la tudd, soxnaam am na dee calaw jaay, am na maram penda, yeneen nag xawma ko ci njabootam, dana ko am waaye yëgguma ci ak mag ña. Xam naa ne ba fi doom yi fi nekk daal ñooñu ma la limaloon ay doomam lañu. Boo déggee géwél bi ñu naan ma jooja, boo déggee mu woy ba tudd, dana woy ba tudd kër Amadou Ndiaye ma jooja ndogom maa ba mu waccee ndeyam ca Kajoor Ba mu woccee maam ma jigéen ca Kajoor, ñëw toxu si fii, dem dem ba defari néegam ba ñëw. Mag ñi wax nañu ni mu jaar sanc gi, fekk fa maam, fekk fa papay maam Alaaji Rawaan, maam Ali Ngom, mu fekk ko ca jàkka ja fajar mu dijju, mu daldi tekki moo waa këram. Booba yoon wi neexul, ndax xeex ak rayante rekk fi ne la mag ñi wax. Mu tekki, ñu bokk julli ba ñaan ba ñu tëj wasifa. Mu ni ko Ali Ngom, mu ni ko labbay ko, mu ni ko dama bëgg a jëli sama yaay ca Kajoor te bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, taxawal toog te toogal toog ñu waxtaan. Ñu toog tuut, ndeke dafay toggloo soxna si ndékki. Bu ñu toggee soxna si ndékki ba noppi, ba ñu ndékki ba noppi, mu takkaloo fasam maam moom maam Ali Ngom. Bi mu takkaloo fasam, nee ñu ni ko ay ca pare naa. Nee ñu maam Madu ni ko déedéet, doo dem. Mu ne ko bul ko wax, mu ni ko doo dem. Man su ma dee ci njaboot gi, su ma dee ci yoon bi, njaboot gi duñu jaaxle. Yow nag soo dee dana nu jaaxle, sunu njaboot jaaxle. Dimbali ma rek Ngom, ñaanal ma rek, yow doo dem, yow doo dem. Mu wax, mu ne ko yow doo dem, ñaanal ma rek. Mu ñaanal ko, ñu dem di yendoo ko fanaan ba yegg mbabu. Booba oto amul, saret amul, dara amul. Dañu ko takk wubéer, wubéeri, xam nga wubéeri bant yi ñu daan ràbb, yooyu lañu ràbb. Nee ñu teg ca soxna sa guddi. Bu timisee daal, bu ñu julli timis ba pare, ñu teg ko ci wubéer bi, yenu di dox guddi. Am na bi bopp wax nañu ni ñuy dox di dox di dox di dox ba am ndox mi ñëw, ñu leen dox. Waaye maam ma jooja wax nañu ni jàmbaar la joo xam ni moo fi gën a gaaw, te ku ci nee ngi gàddu fetal. Nee ñu maam Amadou ma jooja faarul nii.
Jooja moom doom la woon ci maam Amadou Ndiaye.
Doom la woon ci maam Amadou Ndiaye. Ñii nee nañu doomam la, ñii ne jarbaatam la. Foofu nag ràññikuwuma, waaye ci moom daal lañu koy limaale. Waaw, maam Alaaji Rawaan ba ñu reeree cere jaag yàpp ba noppi, mu woo ci taalibe yi ne ko tënki leen fas yi, bu ñu lekk toolu jàmbur, bu ñu lekk gerte ak jàmbur, bu ñu lekk sabi jàmbur, yeewi leen leen ca ñax ma, ndax soxna Aminata mi yeyoo na guddi gi nu gàmmo fi, ndax cereeg yàpp ay bala ko daan lekk. La mag ñi ne loolu la maam Amadou Ndiaye mooy gàmmu kër Amadou Ndiaye ba fii nu digg. Dégg nga, maam Amadou Ndiaye li mu def bari na, fi mu jaar bari na, fi waa këram jaar bari na. Fii nu jóge ci Mbaabaan, fi nu jóge amuñu ndox, danoo ñàkk ndox, sori nanu yoon, bu nu bayee dana nangu, waaye amuñu ndox, sori nanu sëli. Bu fi oto yi dee gàmmu si, dañuy mus ci yoon wi, duñu ñëw mukk. Dana am tàng yooyu boo fa ñëwee di gan, ndox moo naan dana la, ndox moo naan mu ne dana la. Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba Alaaji Mbay borom tabax bi moo bokk sama baay, ñu ko baayam ak sama baay ñoo bokk benn baay, ñu tudde ko sama papa. Mu ñëw fa di campagne ànd ak baay Ceengi Si, fekk fa baay ma jël papay gaaw ak ñu ne dañu doon campagne. Waaw waaw, mu ne ko waaw papa, ñu dëkk bi wéete na. Mu ne ko ah, dëkk bi de jigéen ñi dañu nga rootaani, ñëwaguñu, ñee nga jëm dex ga kër moo di seddi, ñee nga jëm biir bi. Mu ne ah waaw, noonu noonu nu ma mën a amee. Mu ne ko ah, fii ne de boo fi soxlaa bu fi ñaan ndox mu neex, bu fi bëgg attaaya, ndax mënu la attaaya. Mu ne ko ah papa, loolu mënu la nekk, jigéen ñi sonn nañu. Mu ne ko jigéen ñi de duñu nelaw guddi, Duñu nelaw guddi, guddi duñu ko nelaw mu ndax wuti ndox. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, loolu moom da ngeen kon na ngeen seet nu ngeen di def, da ngeen di mu daal di dem Ndakaaru wax ko wësal ñu doomi bàyyi, ñu ànd ñi ñu waxtaan, ñu waxtaanee waa dëkk bi. Yéen léegi dañu leen a bëgg wutal ñu kër Faas ngeen toxu, ndax lii jigéen ñi nekkee metti na, ndax dëkk bo ndox mooy àddina, boo ko amul amuloo dara. Te oto yi bu ñuy gàmmu si dañ yendu àll, ñuy fàq salaan siy tëral, ñuy paan nga yendu ci àll bi, toxu du dara, yéen jege ji Faas. Ñu waxtaan, Yàlla dogal ñu d'accord foofu. Ba nu demee ba ca biir, li Yàlla dogal ñu ñëw. Mag ñi fi nekkoon jàmbaar lañu, sunuy maam, sunuy ndey yi ci topp gannaaw ma ba mu fii ma digg ñi ñu fi maase jigéen ñi dëkk bi jàmbaar, nangoo liggéey, nangoo topp Yàlla, di góor ñi di jigéen ñi di mag ñi du ndaw ñi. Loolu laa gis ci ñoom, taxaw ci seen bopp. Li ma la waxoon rek, dañuy bañ koo ci bëgg a forcer daal problème la, wala nga jéem ko lu problème la. Waaye bu ngee teraanga rek yaay dem bàyyi leen. Ni góor ñi jàmbaaree ñi la jigéen ñi jàmbaar. Góor ñi tubaarkàlla, yal na Yàlla guddal seen fan yokk leen. Waaye góor bu ci ne tubaarkàlla la la sa baay bàyyee woon dafa yokku de, waaye wàññiku li ci baax kenn bonu ci, ñëpp baax, ñëpp ngi taxaw tem, yor seeni maam, yor seeni ndey, yor seeni soxna, yor seeni doom ci jàmm ak salaam. Jàkk ji waxtu bi yéen waxtu wu ne dégg ngeen seen noonu ñu leen bàyyee woon, di nga ci taxaw tem, di mag ñi di ndaw. Suñu yaay loola la ñu fi nekke woon, baax, nangoo liggéey, sonn, toppante, ñu xuloo ku ñu xeex, jàmm rek. Ñu ñaanal yal na Yàlla tabbal leen àjjana, suñu kilifa yi dawlu ñi fi desandi, yal na Yàlla guddal fan yi ak mboolem ku leen fa fekk, ku ñu fa fekk, yal na Yàlla boole leen tabbal àjjana. Ñun ñii fi desandi, yal na Yàlla guddal fan yi, may leen wërsëg, sutura, teraanga, dimbali leen mu ngeen yore seeni njaboot ak seeni bopp ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Mame Boye, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mu yokk say fan, Yàlla may la wér bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier ñëpp, macha Allah. Waa tey nag li nga xam ni moom moo di xam sa cosaan, yéen a xam nag li nga xam ni moom la maire bi wax ak li nga xam ni moom la njaboot gi yëpp wax, di gërëm ñëpp, kenn ku nekk sa taxawaay rafet na, macha Allah. Kon nag dégg ngeen yéen famille Kër Modou Ndiaye, bàyyiwul kenn, mooy ña nekk ca ñi nekk bitim réew, ñi nga xam ne ñoo ngi Mauritanie, ñi nga xam ne ñoo ngi Dakar, ñi nga xam ne ñu ngi Ndar, ñëpp nee na bàyyiwul kenn, Kaolack ak fépp fu nit di jóge di ñëw fii ci gàmmu gi ak di ñëw di saytu mbokk gi, mi ngi lay nuyu te gërëm na ñëpp. Kon mbokk yi, li moo nekkoon li nga xam ni moom moo di émission bi ñu leen jël si loon fii ci kër Amadou Ndiaye, xam sa cosaan. Kon dañuy dem rek kon ne ci yeneen i mbir, ci yeneen i numéro, bu ko defee di leen jaajëfal bu baax a baax. Ok, jërë ngeen jëf.